Su ma gisee projet bu mel nii, donte moom sama mbokk la, sama mag la, mais loolu rek mën naa sukkandiku ngir adopté projet bi nga xamante ni moom teg na ko. Mu nekk projet boo xamante ni moom dañ ko war a jàppale, waaye moom mooy jàppale waate. C'est très important. Ku ñu war a jàppale, yow ngay jàppale waate. Loolu vraiment nekk na kon lu am solo. Te yaakaar nañu ni ba mu taxawalee association ba léegi moo ngi ci œuvrer, xam naa dañ ko ci bàyyi après mu ñëw yaatal ci lu am solo. Su ko defee tey mu ñëw fii nga xamante ni si mën nañu wax ni c'est le cœur de la banlieue. Bu ñëwee ak contexte bi nga xamante ni si ci la ñu nokk ci réew mi, mu nekk crise boo xamante ni mën nañu wax c'est une crise profonde. Mu ñëw yëkkati luy mat 5 millions mu dugal ko ci quartier bu mel nii, loolu vraiment dañ ko war a sant, ñu tàcc loolu baax a baax a baax a baax.
Tàcc leen mu fort.
Su ko defee nag kon ñu xam ni soxna yi moom kenn mënul développer réew mi te bokkuñu ci. Soxna yi lépp lu dox mën nañu wax ñoom ñoo ko doxal. Kër sax bu doxee ñoom ñoo ko doxal. Bañ nañ ko ba ni góor mooy kilifa kër, waaye jigéen mooy borom kër. Kon jigéen ñi ñoo ko yor.
Dafa leer.
Yéen a ko yor waaye tàcc.
Nuyu aussi Tata Aminata Ndiaye bi nga xam ne si moom laa fi fekk, moom mi nga xam ne moom moo représenté AFSAT fii ci Médinatoul Mounawwara fii ci Guédiawaye. Di nuyu aussi assistance bi ma fi fekk aussi, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu aussi ñi nga xam ne maa ànd ak ñoom ñëpp ñu bokk ci AFSAT, ñu jógee maa ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu waa Pikine yëpp, maa ngi leen di nuyu. Comme dafa guddi, wax ji du bëri, dama bëgg rek ñu résumé ko. Li nga xam ne si moo ñu fi indi muy affaire financement yi nga xam ne si moom lañ indi pour jàppale ko Médinatoul Mounawwara, muy montant bi nga xam ne presque mu ngi ci 4 millions 800, ñu jox ko ay jigéen. Comme ñun dañu xam ne jigéen ñi, man dama gëm ne jigéen ñi ñoo yor réew mi, suñ leen jàppalee rek lépp dina tax. Ak Covid bi nga xam ne si def fi jaar, problème yi dafa bëri, mu nekk benn crise bu profonde. Ñu ne nañu ñëw jàppale jigéen ñi, parce que bu ñu jàppalee jigéen ñi rek lu ci bëri dana oyof. Parce que man dañu gis ni lépp état mënu ko def, parce que dëkk bi metti na, nit ñi sonn nañ. Suñ leen dimbalee, yaakaar naa ne lu ci bëri dina mën a changer. Lii nag financement bi doon na loo xam ne dañu def suñu cooba rek ñëw jox ko waa Médinatoul Mounawwara, déedéet. Association bi dafa ëmb région yu bëri, voire même la diaspora. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu de passage, maa ngi nuyu Amérique, Italie, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, waa Suisse, te ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen wax ni aussi ñoom seen financement dina egsi. Daf di comme ñi ñoom ñoo génn ci financement yi, bi ñu defee tirage, comme ñi ma précédé ñoom ñu ko wax, bi ñu defee tirage ñoom ñoo génn. Loolu moo tax ñu ñëw Médinatoul Mounawwara ñëw jox leen. Wante région yëpp incha allah ci kàttanu Yàlla dinañ ñëw, ku ci nekk dinañ fa dem jox leen seen financement bu soobee Yàlla. Ñu wax ne aussi tamit ñu ngi leen di defal ay formation, formation eau de javel, formation saabu, formation aussi fruits et légumes, yooyu yëpp tamit aussi ñu ngi koy def. Ñun daal ñu ngi leen di ñaan jigéen ñi, di leen ñaax rek, comme dafa guddi, bëgguñu aussi wax ji di bëri, mais ñu ngi ñaax ñëpp, ñu wax leen ñu góorgóorlu. Li nga xam ne moom lañ fi jël ñu jox leen ko, nañ ci góorgóorlu rek ba fay ko, parce que xam nañ ni jigéen ñi dañu am jom. Jigéen ñi fi nekk ñëpp, ñu bokk association bi ñëpp ay jigéen ñu fàkk tëdd lañ. Ku ci nekk xëy suba, xëy fajar, guddee wàcc. Tey jii ni ku ñëw seen kër yi diñ leen fa fekk, ndax ñii ñu
Ngeen nuyoo joxante loxo am accolade fee amul.
Ndax yow jàmbaar fukk dëgg. Yow association bi dañ ci nekk boo xam ne si ku jàmbaar. Gañ mais gañ Sidi Diagne moo ma boole ak yow, moom mu bokk ci association bi, ñëw ni ma Aminta, femme de développement la, femme bu gëm boppam la. Ma ni ko indil ma ko, mais biñ ko indee, bi ñu waxtaanee ak yow, wax dëgg fa Yàlla, lépp loo xam ne si li nga gañ boole woon ak man lépp, jàmbaar nga, fajar nga yeewu.
Ko musal gu tas bi ma dugaloon naa ko sànq, kon nga dugalaat ko.
Sama jàmbaar jaa ngi nii de. Enveloppe xaalis baa ngi noonu.
Filmé ko.
Yal na la Yàlla yitta la fal la cat dal nga sama xel sa yaaya liggéey li affaire bi nday ci la ku ma tàccu doo yore loxo te ku ma sor xoole doo e tey la rëkkante bi jënd ko toqi ma àll na ko ah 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 ba ra
Dem nañ aussi paroisse bu Thiès, dem nañ fa. Te loolu aussi ñun jigéen ñi dañuy dox aussi ci dialogue islamo-chrétien, association bi aussi daf ciy dox. Dem nañ aussi Juma Paal, dem nañ fa, dem nañ Fatick, dem nañ aussi ci juma yi ak jàkk yi nekk ci Dakar yu ci bëree dem nañ fa, jox leen aussi ay savon ak ay eau de javel, yooyu yëpp jox nañ leen ko.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Say dëkkandoo HLM Grand Yoff aussi ñu ngi ñuy xamal léegi ci xibaar ne ñoom tamit gis nañ liggéey bu rafet bi ngay def HLM Grand Yoff, waaye tamit gis nañ tamit étudiants yi ngay dimbale di leen utal bourse ci yenn université privée yi aussi tamit. Lan ngay tàggatoo si loolu?
Waaw, loolu yëpp aussi suñu ko mënee du man, association bi la. Toujours daf ni lu ci nekk rek bu amee dañ ñaan jàppal diw, mais du man. Ñun ñu bokk ci association bi yëpp ñun la, du man. Man mënuma dara, bu doon man kese njéeye kese la du dem, mais ñi ma ko àndal ñoom la. Bourse aussi ñun ñoo koy ànd lijjanti ko ak suñu ay partenaires, comme ni ñu defee ni aussi ci financement yi dañu ut suñu ay partenaires ñu financé yi ñu mën a dem dimbali jigéen ñi. Bourse aussi ku dimbali ku
Jël savon yi di def formation pour xale yi, jënd dugub ak mboq ñuy def araw. Man mi su may dem Italie yaa may jox araw lu bare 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 ak cere ju bari may yóbbu ko Italie jaay. Ñu ne déedéet, njeejee jugew foofu dugg ci eau de javel ba tey génnagul ci jigéen de. Ñu ne déeta waay njeejee ni nag damay def tournée nationale ak internationale. Financement bi jamul fii ndax Sénégal dem na ba bitim réew, extérieur, Italie, Espagne, Angleterre, Soudan, Danemark ba Amérique. Xam nañu kuy njéyee jéey. Njéyee nag Yàlla la Yàlla fa cat. Taaliba Sëriñ Babacar bi Yàlla la Yàlla la fa cat. Xoo uto néewoo dama néewoo ku la ku xam njéyee xam ne njéyee APR la, waaye gis na groupement yi muy def amul xaaj ak seen. Xoolu kii PDS la, xoolu kii fee la bokk, xoolu fee la bokk. Te nag lii muy def nii politique taxu koo jóg de, day doxal réew mi. Waxuma ku dëkk ci dëkk bi, ko defar dëkk bi la ñuy wax. Te njéyee jéey yaa ngi toj dëkk bi, na ko réew mi xam, na ko àdduna xam, yaa ngi doxal dëkk bi. Boole patek organisé sa propre d'argent nga jël pour financer jigéen ñi. Kenn fekku la ci sa xaalis bopp ngay ñàkk di dimbali jigéen ñi pour ñu liggéey. Kon yow Yàlla du la bàyyi. Damaa bëgg nag réew mi, yéen laay waxal yéen, damaa bëgg ngeen bàyyi njéyee jee xel, ndax lii muy def cuune mënu ko, lii muy def baadolo mënu ko, lii muy def saay-saay mënu ko, lii muy def ku matat di ko def, ku bëggee di ko def. Njéyee jee guddal fan, say may de baawaan, loo dund doyul. Man ajot nday njaalam sal maa wax lii. Asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Ah, maa ngi ñaan nag Yàlla bii di ñëw, financement bi di ñëw incha allah, waa Bawol gañe ko, Baba Garage, Dinguiraye ak Kër Samba Kane.
Ak Ngeko
Waaw, Bawol
ak campement Ngeko waa Cagal.
loolu la ñuy ñaan.
Waa ndegam yëf yi tuur la te dañ koy loterie. Yàlla dafa tombe rek mu tombe ci ñun, waaye ñëppay am, parce que yow sa xol ak sa yéene boo sañoon ñun ñëppay amandoo, waaye Yàlla nag mooy dogal ñoo.
Bax nday bax baay bax ki sa bopp moo ma ko gënal moo njéeya. Yàlla na la Yàlla yi te lafal la cat dal nga sa moom xel sa yaaya liggéey lii affaire bi nday ci la moo du ngeen tàccu lii. Eh, am na ñu ko bëgg, ñu koy waaje bëgg, moo ñi bëgg ba pare moo njéeya neexu leenam.
Kenn bañu ko.
Njéey jeey li ma wax sànq laa bëgg a delloowaat bum ca boy boy ba dama ni Babacar ak jëkkul la madame la maire, adjoint le maire, tubaarkàlla laaw la cet. Kon boo defee ni war nga ko def, njëkk tedd rek ngay dundee. Te man la sànq liggéey bi ngay liggéey di ko sellal moo tax nga am lii. Boo doon mbaraan di ca bool de sax du ko naaw ne fër. Ay waay jeeg sama waa ji taalibe Sëriñ Babacar Sy bi Bakar dara maam Aram la kumba Caam.
Gis sa bopp am na njëriñ. Ñi ngi def transformation fruits et légumes, ñi ngi def jus locaux, ñi ngi def céréales, maanaam lépp ci doole Ndiéyé. Di ko sant, di ko gërëm. Kuy mën a ku koy jéem bokkul, weddi gis bokku ci.
Déet sos bokkul ca fen ca nokkos bala.
Mi ngi noonu, lii mooy javel bio. Femme jàppal ma jàpp yu Grand Yoff ñoo ko defar muy ñun ñuy taxaw.
Jàppal ma jàpp mu ñor di bu daggul dikk.
Waaw.
Déedéet kat laa damay rij ba mu saf waaye njee yaa ma wayloo daf maa dugg dañu bëri sama xol bi ndax faatu faatu la.
Seri Kumba merveille dadi hee Kumba njeey jeey boo tukkee bu fa yàgg danu lay namm. Juddu bee la mag bu ñëwee ma jaaraat ci rek ba mu saf kuy dugg.
Parce que dëkk bi metti na, nit ñi sonn nañ. Suñ leen dimbalee, yaakaar naa ne lu ci bëri dina mën a changer. Lii nag, financement bi doon loo xam ne dañu def suñu cooba rek ñëw jox ko waa Médinatoul Mounawwara. Déedéet, association bi dafa ëmb région yu bëri, voire même la diaspora. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu de passage. Maa ngi nuyu Amérique, Italie, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, waa Suisse, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di leen wax ni aussi ñoom seen financement dina egsi. Daf di comme ñi ñoom ñoo génn ci financement yi, dañ bi ñu defee tirage, comme ñi ma précédé ñoom ñu ko wax, bi ñu defee tirage ñoom ñoo génn. Loolu moo tax ñu ñëw Médinatoul Mounawwara ñoo jox leen. Wante région yëpp, incha Allah, ci kàttanu Yàlla dinañ ñëw, ku ci nekk dinañ fa dem jox leen seen financement bu soobee Yàlla. Ñu wax ni aussi tim ñu ngi leen di defal ay formation eau de javel, formation saabu, formation aussi fruits et légumes. Yooyu yëpp tim aussi ñu koy def. Ñun daal ñu ngi leen di ñaan jigéen ñi, di leen ñaax rek. Comme dafa guddi, bëgguñu aussi wax ci di bëri, mais ñu ngi ñaax ñëpp, ñu wax leen ñu góorgóorlu. Li nga xam ne moom lañ fi jënd ñu jox leen ko, nañ ci góorgóorlu rek ba fay ko, parce que xam ne ni jigéen ñi dañu am jom. Jigéen ñi fi nekk ñëpp, ñu bokk association bi ñëpp, ay jigéen fàkk tëdd lañ. Ku ci nekk xëy suba, xëy fajar, bu dee wàcc. Tey jii ñu ñëw seen kër yi duñ leen fa fekk, ndax ñii ñu ngi ci marché yi.